Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy du rek Amadou Ba mi nga xamante ne rek ma ngay naqarlu dogal bi nga xamante ne daal nañu koy jël ngir foqal ñi nag kii di Barthélémy Dias, mairie bi nga xamante ne rek moom la doon diriger. Nee na nag suñu mission moo dañu défendre liberté, tabax unité, tracer ay voies ci réew bi di Sénégal ak yoonu naataange. Kii di Amadou Ba ma ngay daal di naqarlu rek ñàkk ànd bi nga xamante ne rek ñàkk na ko ànd ci nangu bu ñu nangu mairie Dakar ci loxo Barthélémy Dias, ba noppi nag daal di koy xeñ mairie, daal di koy xeñ li nga xamante ne rek moom mooy mandat wu député am. Dafa daal di gis na rek yëf yi injustice dëgg rek moom moo ko daal di laal. Nee na nag ñoom ñooñu, ñenn ñi dañuy utiliser seen doole rek di ci noot ñenn ñi, te mbir mu nu mel lañu daal di def ci kii di Barthélémy Dias ak mandat maire bi nga xamante ne rek amoon na ko ci bopp xolu Ndakaaru. Mu nekk acte boo xamante ne rek nee na acte bu doy waar la, waaye nag nee na volonté bi nga xamante ne rek moom mu nekk volonté populaire ak fondement bi nga xamante ne rek moom la suñu démocratie locale jëfee nag, moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di gis ne rek du noonu. Mu daal di cay yokk moom leaderu Nouvelle Responsabilité daal di nay féddaliwaat rek soutien kii di Barthélémy Dias, waaye dak daal di nay wax ci engagement bi nga xamante ne rek war nañ ko am ci parti politique yi, ginnaaw bu mu gisee ne rek seen dimbal ci Barthélémy Dias du am àpp benn yoon, waaye mu ngay gën a féddaliwaat engagement bi nga xamante ne am na ko ngir défendre suñu institution, suñuy démocratie ak suñuy droit. Kii di Amadou Ba mu daal di koy jeexale ginnaaw mu fàttalee nag Nouvelle Responsabilité renouvelle bi nga xamante ne rek dafa ànd ak engagement di incarner alternative bu am doole, libre ak ambitieuse, mu ñeel mission yi nga xamante ne rek ñu ngi ciy défendre liberté, tabax unité, tracé ay xàll ñu am Sénégal bu naat. Ci mbir mu nu mel nag, nee na daal yaakaaruñ ko fenn fu dul ci askan wi. Bu ko defee rek kenn ku ci nekk rek nga daal di koy def sa xel, def ko sa biir xol. Bu ko defee ñu relever défi yi nga xamante ne rek moo ñuy xaar. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte.